Diva éternel laa ko tuddee. Woy bi doo ko tëggaat, enfin woy bi tëggaatu ko, waaye clip bi la tëgg, def ko yóbbalu màggal. Yéen a ngi fàttaliku, def na daanaka ay semaine, mu tegaat ci quelques jours, génnewaat beneen clip boo xamante ni tey moom la ñuy présenté. Ajot Kiné Lam, man du ma doyal ci ay mbiram. Li ma Bouba Ndour léegi nii, moom dafa am chair de poule, mais xam naa chair de poule bi maag moom ñoo koy njëkkante, parce que fi mu ne sama yaram dafa daw tellement fi ma ko def moo sori. Sama yaay, sama xarit, yoon la mu bokk ci ñi ma njëkk a invité ci émission bu bees bi la nga xamee ni Midi Plus la ñu ko tuddee. Donc ma jël commande midi yi, bégal leen ba 14 heures, boole ñaar, utile ak agréable. Lii agréable nag tey mooy teewaayam ci plateau bi. Yaay, ñu ngi lay nuyu, bég naa ci sa teewaay lool. Ma bàyyi la nga nuyoog sunu xarit yi nga xamee ni ñooy seetaan Midi Plus bi.
Waaw, Baye Cheikh, maa ngi lay fay bu baax, sama doom ju baax ji baaxoo, da ngaa gën. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, sama ñaari waajur yu baax yi, sant sama borom kër bu baax bi ci Barzak te di Touba, di ñaan Yàlla yokk yërmandeem bu baax a baax a baax ci am.
Amiin, amiin.
Ma lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Mais kontaan naa ci gis la de.
Man de maa la gën a
Lan moo tax nga mën a sañse, sol lu jot, sol lu yiiw ca bopp ba tey?
Man nag, Baye Cheikh, xam nga rek, mag ñëw na, da ngay sol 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 gu yiw, mbubb mu jot. Man sama mbubb dama koy def ba muy diri ko. Ah, daal di defar rek.
Mais tey boo gisee xale yi léegi xewalatuñu sol lu gudd.
Waaw.
Sol lu jot, ñoom dañuy sol yu gàtt léegi.
Yu gàtt yi rek.
Ñoom boo leen gisee mbaa doo jaaxle?
Ak yu cëkk, damay jaaxle kay.
Dañuy sol yu ndaw.
Waaw, yu ndaw lañuy sol, ay daggit yoo xamante ne du mat sax genn wàllu mètre moom la ñuy sol. Waaw, samay doom ak sama doom yi moroom a ci ñëpp rek.
Moo tax ñun mag ñi léegi xale yi dañ ñuy jaaxal.
Ah.
Ma ni ñun mag ñi xale yi dañ ñuy jaaxal.
Yéen tamit am ngeen seen façon robe yoo xam ne gis naa la léegi bi nga jógee.
Ñun tamit am na nu ñu koy defee.
Am ngeen noonu koy defee.
Mais bégg nañu.
Waaye gis nga, xam nga bii façon moom.
Waaw, bii moom bii moom Bii moom oyof na et puis dafa tàng quoi.
baax na, macha Allah. Nangu naa.
Mais de temps en temps nag ma def bu sew.
Waaw, bu sew.
Ay pain ak yooyu.
Waaw, pain Waaw, mënta ñàkk.
yooyu mënul ñàkk. Ak bas large yi ñu xewal.
Xale yi dafay xale faaw mu defee fi xale.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Xale Faaw mu defee fi xale.
dëgg la. Waxoon nga ko ci sa benn way, ku nekk ak sa jamono, bàyyi ma ma dox sama jamono.
Bàyyi ma dox sama jamono. Ku nekk ak sa jamono, jamono jéeg, jamono bu nekk ak la cay war a xew ak la cay war a am. Kenn ku nekk am nga sa jamono.
Léegi nag bu jamono demee ba soppeeku nag, lan moo war a nekk taxawaayu mag ñi, taxawaayu waajur yi?
Waaw, waajur yi de ñoom dañ ciy daal di am benn part de responsabilité. Dégg nga, mën naan la nu ma neex lay doxee, waaye nag ci kaw bu la sa waajur ragalul. Am na ñoo xam ne dañuy ragal seeni doom ba doo leen ñemee wax Waaw, waaye soo leen ragalul, nu ma neex lay doxee, nu ma neex lay defee, nu ma neex lay, ah, lu ko neex rek mu dal la, àddina ngoogu.
wax dëgg, dëgg la. Waaye ki nga jur juru la, kon waroo koo ragal, war nga koo teg ci yoon même bu la amalee njëriñ.
As gor dafay war a ñàkk ragal doomam, di wax, di ko wax li am ak li rafet, ak nii nga war a solo, nii nga war a comporté woo, nii nga war a mel. Bu ñu changé culture bi moom, ni suñu culture mi ngi changé, dëgg la, ndax jamono bu njëkk ak jamono bi duñu benn. Wante nag colin gi ñu koy changé tuuti, na rafet.
Mais fi aada ne woon jógu fa ba tey.
Aada moom fi la ko, fi lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi.
Fi aada ne woon jógu fa ba tey.
Xam nga aada, tubaarkàlla macha Allah, léeg-léeg mu randal loo xam ni sax diine da koy nangu bu baax, waaye ngor ak aada daal di koy xaw a toxal.
Dañ koy xaw a toxal.
Waaw, waaye te day fekk nag diine nag da koy nangu, waaye ngor it ak aada tuuti da koy toxal, da koy toxal.
Donc baax na waajur yi di bàyyi xel ci fi mag ñi bàyyi, ci yenn ci yar yi, yenn comportement yi.
Waaw, sol gu yiw. Maa ngi gis léegi Corombaar Njaay, ndeysaan, mu muuru. Ma ne ko, man de Corombaar Njaay damaa bëgg a muuru, waaye man fi mu ne bu ma muuroo, est-ce que dina way ak muuraay gi? Waa Moo àndagul, waaye bëgg naa ko de ak rafet moom de xale yi.
Est-ce que dina ànd? Mais terewul yaa ngi sol yu yiw. Mag ñi yéen da ngeen mën di ngeen sañse, mais terewul day yiw.
daal dañuy Sañse ba rafet, sol yëre yu yiw. Man nag, man lu yiw laa bëgg ak lu jot.
Voilà.
Man ay daggit ak ay daggiti marinière ak ay yu gàtt ak yooyu, man daal mbubb laa bëgg, robe na gudd daal. Bu dee grand mbubb na ma na jot. Loxo yi Na jot. Am déet?
Dëgg la.
Daal noonu laa ko bëgg.
Moo tax mag ñi dañuy gis seen bopp ci yow.
Seen bopp
Voilà, ci Adjaratou Kiné Lam. Loo sol, mag ñi dañ koy bëgg a dem ñawlu.
Dëgg la.
Lan mooy sa secret? Plus de 40 ans ngay woy, saa yoo génnee mu neex, saa yoo woyee mu neex. La preuve, woy bi ñuy waaj a déglu, woy bu bees la bi nga ko woyee ak léegi yàggul, waaye ba léegi baat baa ngi fi ma laal bant, macha Allah. Lan mooy secret Adjaratou Kiné Lam?
Ah, loolu de xanaa nag Yàlla la. Ay Cheikh, voix moom Yàlla moo koy may nit. Man a woy tam Yàlla dina ko defal nit. Yàlla may la, macha Allah, nga am baat bu neex, mën a woy. Ah, nga jàng ko nag ba mokkal ko nag. Da ciy baax nag. Xam fi nga koy teg. Parce que woy du caaxaan.
Déedéet.
Ku wax feeñ. Woy, gis nga ñi ko man dan koo man. Macha Allah, Youssou Ndour, Baba Maal, Ismaïla Lo, Omar Pène, Thione Seck, ndaanaan di dem.
Mag ñi.
Ah, yow ndaanaan yi fi nekk, Njaga Mbay, ñoom Adja Xaar. Ba léegi seeni tonalité ak technique bi nekk ci ñoom, xam fan la ñuy woyee. Woy dafay day woy.
Woy dafa am yoon.
Dafa am, ah, bu baax.
Parce que man dama foogoon ni ku jóg woy, ndax léegi li fi woykat bëri na, li fi star bëri na.
Waaw, waaye ku woy feeñ.
Ah, ku woy feeñ.
Ku woy feeñ.
Ku woy feeñ, dëgg la.
Woy dafa am yoon. Am na ci nag vraiment ñuy am seen talent, ay maa ngi gis ay Pape Diouf, Wally Seck, yeneen xale yi. Ñoom ñëpp ni ngi, mais daal way daal fa mu nekkoon jógu fa. Ci yoon daal lañ koy teg rek. Waaw, soo ci bëggee yàgg.
Mais doon ndaanaan polyvalent itam yombul. Fi nga jëlee capacité wu mën a woy par exemple ci musique moderne?
Waaw, loolu ndeysaan, Umar Baye Pen bu baax mi ci tabaski gi ñu ngi koy wax. Man Kiné Lam suy dugg ci biir harmonie yi, man damay jaaxle musicalement. Mais Yàlla moo ko def ma côtoyer de grands musiciens.
Keroog rek ñu ngi koy seetlu ci sargal bu DJ Awadi, ñu ngi koy nuyu d'ailleurs, une très grande émission. Tëggal na la dogo.
Waaw.
Ci musique bi xale yi xewal.
Waaw.
Di musique Naija bi. Musique gu Nigéria bi.
Nigéria
Rythme boobu la tëggal dogo.
Waaw.
Mais nga woy ci normal. Mooy capacité wu woy ci musique moderne.
Waaw, indi ci beneen touche. Maa ngi ko defoon ak Bonkona Mayga.
Bonkana, ndeysaan.
Mayga boobu, c'était en 1989. Mais pour nga xam nga, instrument modernes sont accordés. Les instruments traditionnels sont désaccordés. Instrument moderne nag, ku ci bëgg a way, ma côtoyé ndaanaan yu mel ni musique bii nga dégg léegi. Youssou Ndour moo ko arrangé.
Yàgg na de.
Waaw, ça fait 23 ans.
Ça fait 23 ans kay.
C'était en 1998.
Yaa ngi ko woy il y a 23 ans.
23 ans, 98.
Clip ko 23 ans après.
Ba léegi Woy bu bees la.
woy bi mel ni lu bees. Te du lu bees en fait.
Te woy yu rek la, amul one way la. Yaa ngi gis, tubaarkàlla, xam nga Super Étoile.
Dëgg la de.
Gis ngeen professionnels yi. Youssou Ndour moo def arrangement musical bi. Ñoom Habib Faye. Ñu defar musique bi. Woy loo ma. Dan may woy loo ba ma Ba léegi.
sonn. Wallaahi.
Musique dan maan mama ki ne tekki sa casque, ma tekki sama casque, ñun ma du yow, ma ne kana. Li ma fi wax lépp. Ñun ma reprendre.
Nga reprendre encore à zéro.
Mais man sama woy du ma ci sonn, du ma ci tàyyi. Fekk teguwul fi mu war a tegu. Damay woy ba pare dem toog ne taxaw tuuti ne attention, xaar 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 xaar, ma defaraat. Dugg foo xam ne musiciens yi dañuy
Ba pare yéen seen jamono la gënoon metti. Xam nga léegi tubaab defar na ay jumtukaay yoo xamee ni dina permettre sama classe gi mënul woy sax, neexul baat. Bu ñu woyee mën nañ ko dugal ci machine bi, defar defaraat ba mu xaw a normal, ñoom autotune ak yooyu. Waaye yéen da ngeen daan jëfandikoo seen baat kese.
Waaw.
Te ba léegi seen baat kese ngeen di jëfandikoo.
Bu jëkkoon su ma ñëwee fii xippi, mbaa studio 2000 mbaa feneen, su ma defee ak ñoom Cheikh Tidiane Tall voix témoin, dootuñu ci dindi dara. Su ma woyee témoin dañ koy garder. Ni ma c'est pas la peine kay ngay woyaat. Bien que day jaar yoon. Yàlla may na ma daje nag les grands musiciens du Sénégal. Te dégg ngi yem ci ñoom nag. Ay Papis Konaté, Dembel.
Papis Konaté, Dembel.
Ndey ma kodd bi Papis Konaté moo ko def.
Ndey ma kodd moom la ñuy waaj a déglu léegi nii, exclusivité la ah ci Midi Plus bi.
Moom Yàlla daal may nañu nopp.
Dégg bi.
Ak dégg-dégg gi. Ak jàng gi. Ak déglu gi. Ak laajte gi.
Xel doyul. Dama daan woy ba pare taxaw ci toog ni ci table mixage bi.
Sonn.
Naan Youssou, fi may jaar, mu ni ma waaye yow man bàyyi ma. Léeg-léeg ma woy ba pare man ko bàyyi ma defaat ko, mu ni ma jamais. Lay lay la.
Parce que perfectionniste ngeen en fait.
Waaw, bi ma defee soogi diggee biram diggi sàmbalat kurémb saa sugu paate sàmbalat, fa ma ko teg. Mu fab ñaari loxoy teg, ma ne ko ma reprendre, mu ni jamais. Kon loolu musicalement nit dafay loolu moom yàlla may nañ ko. Sant ko yàlla daal.
Et puis léegi wala depuis un moment dafa am instrument bu dugg ci musique sénégalaise, ñu tuddee ko marimba.
Waaw.
Waaye woy bi ñu déglu léegi nii, nga xam ne y a 23 ans nga ko woyoon.
Waaw.
Youssou Ndour arrangé ko. Boo seetloo woy bi, c'est aéré. C'est moderne.
Bien Waaw.
Te amuloon sax marimba comme yooyu jamono.
Moom xam nga lu ma naan wax. Bu musiciens yi ñëwee, kenn ku nekk naa ne mu ne ma ki ne laa ma ne la kaay. Ñu nan toog nii rek tuuti may leen. Sama gaañi bu nee nii nii nii, mu ne sama gaañi may leen ma. Defal nag yéen jàppal leen nu ko fii rek. Ñun fii leen ko bëggee.
Te xoolal, amul sax marimba. Yéen a ngi déglu musique bi. Pape Samba, Aziz Soumaré, yokkal leen ma ko tuuti comme ça ma dosé Bouba Ndour quoi, won ko ni man tamit am naa oreille musicale.
Baax nga am yow rek.
Te gis nga dafa moderne en fait. Déggal foofu. Moderne quoi, musique bi aéré.
Aéré. Ma nekk à l'aise.
Baat bi génn nga nekk ci à l'aise.
À l'aise ak harmonie yi, teg harmonie yi.
Woy la bu amul rythme.
Waaw, may woy ci kaw harmonie yi ak ci mesure yi. Tubaarkalla macha allah, 23 ans.
Ba noppi itam téye rythme bi quoi.
Téye rythme bi nag, taxaw ci rythme bi.
Waay, diggante mbëng mbëng.
Waaw.
Cool mi, cool mi tooy xepp ci biir woy bi.
Lépp Lépp a ngi ci biir te terewul nuancé nañ ko ba li war a ànd rek.
mbëng mbëng bi. Ba mu moderne quoi.
Waaw, ba mu moderne.
Voilà.
Waaw, loolu.
Donc loolu mooy firnde encore ndaanaan bi nga doon. Midi 58.
Moo tax ma bëgg
Priorité au journal. On va retrouver la rédaction dans quelques minutes wala dans 2 minutes rek. En attendant, Adjatou Kiné Lam doon gan gi tey. Exclusivité bi ma fàttaliwaat leen ko, way la bu bees bu mu génnee, tuddee ko Adjatou Ndeye Macodou Ndiaye. Daañu ko découvrir bu ca kanamee tuuti, mais dañuy bàyyi rédaction bi, yaay boy préparé wu pour ñëw présenter ñu journal bi. Gis naa sax xale yi di la TikTok.
Ndeysaan.
Gis naa sax xale yi di la TikTok.
Ni may TikTok noonu.
Bu dee Pape Samba mën nañu koo tegal en attendant journal bi. Mu ngi naan priorité au direct, priorité au journal. On va retrouver la rédaction dans quelques minutes, exactement 12h59 mooy doog a jot. 13h, c'est dans quelques secondes. Jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi, Fatou Kiné Deme lañ ci àndal. En attendant ñuy àggali Midi Plus bi en direct ba 14h ci Télévision Futurs Médias, première télé fii ci Sénégal.
Man ki ne laam bu ma doon laaj ndaanaan te nga wéy, ñoo ngi lay ñaan nga wéy. Baar bi nu mu yaatoo, ku ne bay sa baar du tee mu des fee. Yusuma jigéen ma